Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Patriotes yi, yéen laay waxal. Dégg naa Conseil constitutionnel dafa barré candidature Seydina Ousmane. Président Macky Sall, lu la neex defal, mais gis nga lenn rek moo la të ci sa dund gi, mooy nga dindi Ousmane Sonko ci suñu biir xol yi. Ñun ndigal jëfe rek. Man de, man tey laa gën a am confiance Seydina Ousmane, tey laa ko gën a wóolu, tey laa ko gën a topp. Kum ne kii la joxañ, ku mu wax ne yow la, kooku la ñuy topp, kooku la ñuy voteel. Te incha Allahu rabbi dañuy changer Sénégal 2024. Ne ngeen fexe ngeen lu ngeen mën ci àdduna def ngeen ko pour moom bu mu bokk, waaye fexe leen yéen ngeen woo Yàlla téléphone. Li ma leen waxoon bi ngeen raj bi ngeen tasee parti Pastef laa leen di waxaat tey. Woo leen Yàlla téléphone ba mu wuyu leen, ngeen ne damaa bëgg ndaw ñiy topp Seydina Ousmane ñu bàyyi ko. Ñun ak Seydina Ousmane duñ ko bàyyi ci zahir,